Leen ak jàmm. Nataalu Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke, xalifa général des mourides, ak bu njiitu réew mi di président Macky Sall, daanaka moo nekk ci xët yu njëkku yéenekaay yu nu xëyandool yépp, muy L'Observateur, L'As, Les Échos, Vox Populi, Source A, Le Quotidien, Lii Quotidien, Le Témoin, Sud Quotidien, L'Info, Tribune, Rewmi Quotidien, Grand Place, Bës Bi Le Jour, Direct News, Le Mandat, ba ci yeneeni journal. Ñu ci bareet les adieux de Macky Sall à Sëriñ Muntaxa lan bind seenu xët. Waaye L'Observateur moom, salle d'émotion à Touba la bind ci aw xëtam. Journal Futurs Médias bi ne la tax mu wax ko moo di ne démb ca saal ba Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke dalaloon njiitu réew mi di président Macky Sall, yaram dawoon na fa. Lépp nag mi ngi amee ci ni ko njiitu réew mi di baaxoo di defe at mu Yàlla sàkk, muy bu màggal gi jubsee mu ñëw andi ab ziyaaram ak ziyaaru pour réew mi. Président Macky Sall wax Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke ne ko ren ji mooy nekk màggalam gu mujj en tant que président de la République du Sénégal. Président ne xalifa bi déwén incha Allah fauteuil bi mu toog, beneen président de la République moo fiy toog, daal di andil réew mi seenu ziyaar. Ndax Mbàkke, na ma ko waxe woon ca 2019 ba may amal campagne ngir ñu joxaat ma réew mi, ma ni leen bés bu ma déggee daali 2024 damay dem jox keneen mu yeggale, nooneet laa koy defe. L'Observateur ne xalifa bi di Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke daal di koy ñaanal, sant ko ci taxawaay bu rëy bi mu mas a am ci Touba ci diirub li mu fi nekkee, waaye itam sant ko ci bépp réalisation boo xam ni def na ko ci dëkkub Sëriñ Touba bi. Les Échos ne tàggatoo bu daw yaram moo am ni ki démb ci diggante njiitu réew mi di président Macky Sall ak Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke mi ko wax ne lu dàq moo ngi ñëw. Moo tax sant rek. Le Quotidien ne cant gu daw yaram sax président Macky Sall tàggu na sëriñ bi ba noppi ne ko jàppal ne fii ak ma fiy nekk dinaa woy di sàmm réew mi ba jàmm akuk dal di fi am. Le Témoin ne président Macky Sall daal tàggu na xalifa général des mourides Touba itam sant ko ndax réalisation yu rëy yi mu def ci capital mouridisme bi. Journal ne fa ne dawoon na yaram. Laas ne Macky Sall tàggu na xalifa bi, sëriñ bett sant ko, ñaanal ko. Ci Direct News mu fay sàkku ci sëriñ bi muy wéy di ñaanal réew mi ci ni mu ko mas di defee. Walf Quotidien ne tàggatoom bu mujj en tant que président la Macky Sall doon def ci kanamu xalifa général des mourides la mandaane, waaye nag day wéy di jiite réew mi ba keroog ñuy amal ay élection présidentielle ci atum 2024. Te loolee tax na ba njiitu réew mi di artu ne dina wéy di bay waaram ba jàmm ak dal di fi am. Vox Populi ci waxtaanu biir nekk wi doxoon ci diggante xalifa bi ak président bi, am na lum ci fore ci weewu bay ne mbiri Ousmane Sonko ci délégation ba mu fa yabal itam waxtaane nan ko fa. Grand Place ne gaayu fare ci société civile bi sax li nu sàkku ci xalif général des mourides moo di mu ñaan président Macky Sall ngir mu fexe ba ñenn ñi nekk ci kaso bi ñu may leen bàyyim néggandiku, mu ñi nga xam ne defuñu njombe, waaye itam ñi nga xam ne politique rekk leen bàyyi ca kaso ba. Tribune yéene kaay ne lu ci mën di am daal, njiitu réew mi di président Macky Sall moom tàggu na Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Bougane Gueye Dany itam xalifa bi dalal na ko. Njiitul Gëm Sa Bopp daal di ciy prox ndollu waxtaan ak Serigne Mountakha Bassirou Mbacké ci tolluwaayu réew mi, waaye itam sàkku ci moom ñaan ci élection présidentielle yu atum 2024. Serigne Mountakha Bassirou Mbacké itam daal di koy ñaanal. Moom Serigne Mountakha Bassirou Mbacké ab nataalam moo nekk ci xët u njëkku Lii Quotidien. Journal bi xëy di def portrait ma di naan al Muntaxa nitu jàmm la, nitu boolekat la, boroom xam-xam mi ci mbégte mi ba ni mu fi toogale tey maamam di Serigne Touba. Touba itam la journal Bés Bi Le Jour xëy di wax itam ni ko borom banque yi jëlee, ndax yéenekaay bi nee na ñoom borom banque yi danoo xam ni Touba ci màggal gi li mu fi dugal ci ay koppar ba tey kenn mënagu koo natt. Lii tax ba ñoom itam ñu daal di nangu ne koppar gu bari lan fi ràbbee. Lii tax Bés Bi Le Jour ne Touba un bon client. Juan Branco ndax client bii di Ousmane Sonko da koo jomb. Les Échos ne lu ci mën di am daal, maître Marcel nekk avocat ca barreau bu Paris dal na ci kaw maître Juan Branco, ndax ne li muy tëbaka dal ci dossier bu Ousmane Sonko loolee utum bës képp a ko waral, te nag ni mu ciy doxalee arrangé wul benn yoon Ousmane Sonko mi mu ciy layal. Moom Juan Branco ci Libération yéenekaay mu fay xamle ne tey jii la gën a taxaw ngir jàppale Ousmane Sonko. Moom Ousmane Sonko partem ba woon di Pastef su aanee nag ay gaayu fare ci société civile bi ñooy dox tànki jàmm ngir ñu génn ñi nu duppee ay détenus politique, waaye biñ leen laajee 100 ci ay détenus politique ngir ñu bàyyi leen, lànk la ñu def. Boole ci itam ñoom waa Pastef di parti ba woon di xamle ne tey jii la Ousmane Sonko di wéy di nekk seen candidat ci élection présidentielle yu atum 2024. Élection présidentielle yooyee, Direct News nee na candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar léegi mu leer, te nag Amadou Ba lan ko yaakaare. Yaakaar ju tas dëgg la njabootu ko maire bu Sangalkam am. Libération yéene kaay moo ko wax. Journal bi ne Pape Sow mooy maire bu Sangalkam ak njabootam la benn waay dëbb linja, Chamsi Edine Konaté lay wuyoo. Li mu leen wax moo di jege ñaale procureur de la République la, te itam mën na cee dox tànki jàmm ba ñu bàyyi ko, waral ba njaboot gi jot koo jox 5 million ci xaalisu CFA. Ndekki léppi dóor la, te Libération yéene kaay nee na nekkul ne bii yoon képp la waa ji di soog a def njombe lu ni mel.
Ci assainissement bi, 12 at def nga ci lu mat 45 milliards. Loolu jéggi fu rëy la. Kon loolu day mel ne bu demaatee at rek assainissement gàllankoor yi ci dëkk bi dana jeex. Loolu itam def nga ci taxawaay, def ci yitte.
Def ci jom, ndax assainissement day liggéey boo xam loo ci def weesu ko dañu fàtte ko, waaye loolu lépp sëriñ bi gis na ko. Bu dee ci wàllu ndox mi, li nga ci def ci ay forage ci biir dëkk Touba mën na 10 forage ak juróom-ñett. Loolu liggéey bu rëy la, bokkut ak nag tali yi nga xam ne def nga ko fi muy tali yu bari.
Njiitu réew mi Macky Sall ànd ak délégation bu takku ak ñenn ci ay jegeñaaleem delloowaat na buum ca boy boy ga, daal di ziar xalif général des Mourides comme ni mu ko daan defee saa su màggal jotee, gannaaw ba nga xamante ne bii moo nar a nekk màggalam gu mujj ci bopp réew mi. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu wéy ci biir xibaar yi ak wàllu politique, lu jëm ci wérug ñi nga xam ne nag dañoo nekk ci biir kaso bi ba noppi di grève de faim. Fi mu ne nii am na ay professeur ci wàllu santé yoo xamante ni jàpp nañ ni loolu gënul ci seenug wér, te li ñu leen di ñaax di ko sàkku ci ñoom mooy nag ñu daal di koy bàyyi, ndax mën naa indi ay jeexital yoo xamante ne nii ci yàggaay bi dana leen topp ci seenug dund bu baax a baax. Ñoom ñooñu nag kon toll ci diggante 45 ak 65 fan yoo xamante ni nii bu ci àggee rek mën naa doon loo xam ni lu yéeme lay jur ci seen wàllu wéru yaram. Omar Mbow moom moo ñu liiral lettre bi nga xam ni ñoom ñooñu di ay fajkat bind nañ ko, ñooñu nekk ci kaso bi ba noppi di grève de faim te bokk ci Ousmane Sonko.
Ay nit ñu bëri ñu yëngu ci wàllum wérgu yaram, bokk ci ay médecin, pharmacien, chirurgien dentiste ak yeneen i paramédicaux, di laaj ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci loxo yoon te nekk ci ab grève xiifal nañ ko bàyyi ci ni mu gën a gaawee. Li nu mel dafa bon lool ci wérgu yaram bi ñu sukkandikoo ci yile woy docteur. Ñoom nag ñuy xamle ne grève xiifal day rek indi li ñuy woowee cétose anorexie, te li nu mel day jàpp wérgu yaram, dem sax ba ci xel mi, gàllankooral ko bu baax a baax. Ci bile lettre nag, ñoom ñuy xamle ne ginnaaw grève de la faim, yaram bi dina daldi sutante lool, tax nag nit ki du mënati def dara. Bu ci ay fan yokkee nag, li ñuy woowee réserve musculaire bi day daldi yéeg bu baax a baax. Doomu aadama bi nga xamante ni dafa nekk di def grève xiifal day dem ba du yéeg yaramam. Li nu mel tax lu demee ni roño bi ak it xol bi day wàññeeku bu baax a baax. Yile woy docteur dellu di xamle ñépp nit bu fekkente ne dafa def ab grève xiifal ci diiru 45 ak 65 bés di xiifal nag, mënul weesu bés yooyu. Ñoom nag ñuy xamle ne ñi nga xamante ni dañoo nekk ci grève xiifal nañ ko bàyyi, ndaxte day rek daal di attaquer seeni physique, seeni xel ak seen xol. 101 nit ñoo daal di bind bile lettre, signé ko. Ñoom nag nekk ci ay structure santé yu bëri yu nekk fii ci réew mi ak ca bitim réew. Bokk na si ñoom docteur Khady Fall Faye, médecin légiste, anesthésiste réanimatrice, docteur Alpha Ibrahima Diallo, pharmacien, docteur Cheikh Diop, chirurgien urologue andrologue, ak ñeneen ak ñeneen.
Ñu des ba tey ci wàllu woowu, ndax du rek docteur yi, am na ñeneen ñoo xam ni ci société civile bi la ñu bokk. Ñoom tam li ñuy sàkku mooy nag grève de faim bi daal di dakk. Ci conférence de presse boo xamante ne ni amal nañ ko, Synergie des organisations de la société civile pour la paix, ñoom ñoo wax nag ni dañoo bëgg président de la République daal di may grâce ñenn ñi nga xam ni ñi ngi ci biir kaso bi fi mu ne nii nag, te liñ def garaawul garaawaay bu ko jar, wala ñu jàpp leen ci wàllu politique rek, grâce exceptionnelle. Ibrahima Diame.
Lu mu néew néew mot nañu 20 mbootaay yu nga xamante ne tàllal nañu loxo ki di njiitu réew mi ci appel boobule. Ñu wooye seen bopp Synergie des organisations de la société civile, bokk na ci Plateforme des acteurs non étatiques, ONG 3D, Réseau Siggil Jigéen, COSEF, Forum du justiciable. Ñu ñaan njiitu réew mi mu may grâce ñooñee caabi féete gannaaw te yoon may ko ko. Moundiaye Cissé moom mooy njiital ONG 3D, bokk ci organisation bu bees bi de.
Jàpp nañ ne am na ñoo xam ne ay détenus d'opinion la, maanaam leen tëj ndax seen xalaat. Am na nag ñoo xam ne ay politiciens lañ yoo xam ne dañu def loo xamante ne dafa jéggi dayoo. Ñooñu aussi mën nañ jàpp ne ay politiciens en détention lañ. Détenus yi nga xamante ne sur la base simplement ci seen xalaat la ñu waxee, ñooñu la ñuy ñaan nguur bi mu libéré leen. Donc ñu ngi koy ñaan ci màggal gi nii mu def exceptionnellement ay grâce. Ñi nga xamante ne aussi mënuñu leen defal grâce parce que seeni jugement yeggagul, ñu ngi ñaan ñu defal leen liberté provisoire.
Mbootaay yi nag bokk société civile ne li ñu def ni dara taxu ko jóg lu dul wut.
Jàmm ak dal ci biir réew mi ginnaaw bi nga xamee ne ay weer rek ñoo des ngir ñu amal élection présidentielle.
Dinañ dem rencontrer le ministre de la Justice, rencontrer le premier ministre, jébbal ko liste ñi nga xamante ne jàpp nañ ne seen place du kaso.
Ba tey waa Synergie des organisations de la société civile di woo nag ñi nga xamante ne caabi da leen féete gannaaw tey ñuy xiifal, ñu arrêté seen xiifal boobule. Ñuy woo tamit askan wi ñu dem massivement retirer ji seen carte d'électeur.
RFM, rajo askan wi.
Centre de santé Elisabeth Diouf ba nekk ca Gueule Tapée moom daal nañ koy tëj. Li tax nag kilifa yi daal di jël dogal bi mooy dañoo jàpp ni nag ni muy doxee bokkut ak ni kër guy faj war a doxee, ndax ci wàllu autorisation yi mu war a am mu jóge ci administration bi, ni muy doxee dafa illégal. Looloo tax nag ñu daal di jël dogalu tëj ko. Abdourahmane Diallo.
Non. Ah, tëju na léegi. Ah. Tëj na. Waaw.
Ñu ngi ci centre de santé Elisabeth Diouf bu Gueule Tapée. Fii nag buntu yépp lañu daal di tëj. Vigile bi nga xam ni sax moom moo yoroon lu jëm ci wàllum kaarange gi, fekkuñu ko ci bërëb bi. Bërëb boobu nag waa police lañ fa daal di fekk, ñoom ñoo yor kaarange gi. Seen oto ñu ngi koy taxawal ci wetu centre de santé bi. Malade yi kenn nekku fa. Ñi dëkkee ci bërëb bi ñoom sax xamuñu lan moo waraloon ñu daal di tëj centre de santé bi. Li ni mel sax a tax ay minutes lañ ci daal di teg, benn waay ak soxnaam ak seen doom bi am 3 at daal di yegsi ci bërëb bi ngir faju ji.
Pourtant man li naa si net bi, mais man maa ngi jàpp ne bu Médina bi la.
Préfet de Dakar moom, bi ñu ko laajtee lu waral ñu daal di tëj centre de santé Elisabeth Diouf bu Gueule Tapée, dafa xamle ni ñooñu newuñu ci yoon. Muy yokk di wax ni amuñu autorisation administrative bu war a mën a tax ñu liggéey. Li ni mel sax a taxoon mu daal leen jox ab kayit ci weeru janvier bii ñu génn ngir ñu arrêté lépp li nga xam ne liggéey la foofu. Mortala Tine di yokk di xamle ni bépp malade bi nga xam ne fekkoon nañ la fa, fexe nañu ba yóbbu la ci ay yenn bërëb yi fajukaay ngir ñu mën laa toppatoo.
Ba tey ci wàllu wérug yaram gi, ñetti ambulance médicalisée le ministère de la Santé may ñetti dëkk, muy Ndindi, district de santé bu Mbacké ak bu Bambey, ngir nag jàppale leen ko ci évacuation yi gën a gaaw. Bu ko defee nag ñu gën a mën a xettali itam jarag yi nga xam ni ñoom léeg-léeg dañuy soxla évacuation bu bar. Docteur Mamadou Dieng mooy directeur régional de la santé bu Njaareem. Ñu déglu ko ci micro Alimatu Sarr.
Mamadou Omar Ba lañ ci àndal. Mamadou, maa ngi lay nuyu. Lan lañ koy tàmbale?
Di la fay, Makumba Bey. Ñu koy tàmbalee ak football. Aliou Cissé ñu koy xaar ci kanam, mu war a fësal liste jongante xarito bi war a dox diggante Algérie ak Sénégal 12 ci weeru septembre bi ñu dëgmal ci stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Aliou Cissé ñu koy xaar ci mbir yu bëri li soxal ñàkk déggoo diggante fédération sénégalaise bu football ak bu Rwanda ci lu soxal match ba ñu war a football kon diggante ñaari sélection yi, ak itam joueur Sénégal yu bëri ya dem foofee ca Arabie Saoudite. Jàppale ni nag Andy Diouf ak Habib Diarra mi ñu doon njortu ne dinañ bokk ci liste boobu, boo moyul duñ ci bokk, ndaxte Thierry Henry daf leen woo ci équipe de France Espoir. Ñaari milieu de terrain yooyu nag, boo moyul kon duñ bokk ci liste bi. Ibite ñeenteelu journée bu Ligue 1 football kon ci biti réew, benn match moo nekk ca programme bi: Nantes di dalal Olympique de Marseille bu Iliman Sarr ak bu Iliman Ndiaye ak bu Ismaïla Sarr, bu 19h jotee lay doon. Ca Angleterre, Premier League, Luton Town promu bi mooy défi West Ham bu 19h jotee, ak choc bi aljuma ji ca Série A la Roma bu club bu Romelu Lukaku ma nga xam ni kon dañ ko fa able mooy taseek AS Milan bu Fodé Ballo-Touré. Match bi ñu jàpp ko bu 18h45 jotee. Cinquième journée Saudi Pro League, duel diggante Karim Benzema ak Kalidou Koulibaly ñu koy xaar teel tey. Al Ittihad leader bi mooy taseek Al Hilal troisième, bu 18h jotee lay doon. Ñu wax ci leneen, Jeux paralympiques africains bu ñu war ko amal ca Accra foofee ca Ghana. Sénégal nag dina ci bokk li ko dalee 2 ba 13 ci weeru septembre. Laata ñuy jóge Dakar nag alxames gi, délégation bi, directeur bu Caisse des dépôts et consignation dalal na leen. Loolu nag soxal jàngoro yi ñu ko doon wax. Soda Thiam Ca ndaje ba ñu teewlu ko.
Fédération sénégalaise bu parabasket nag ñi ngi ci njàqare lu jëm ci seen participation jëm ci première édition Jeux paralympiques yi. Cheikh Ndiaye di seen président di ci àddu.
Maa ngi rafetlu ñëw Mame Boye Diao en tant que autorité, parce que c'est la première fois ñu recevoir une autorité boo xamante ni ci état bi la nekk. Ñi ñoom Sadio Mané, ni ñoom Gorgui Sy Dieng di représenter le Sénégal, ñoom noonu la ñuy représenter Sénégal dignement. Suba la ñu war a dem, mais xamuñu ba xam suba dinañ dem ou pas. Dañu jàpp ni c'est une discrimination. Xamal que opinion bi que tey jii ministère des Sports ñemewul équipe nationale basket war a génn di représenter le Sénégal, joxuñu ko drapeau national. Ñemewuñ ko def ci basket valide, ñemewuñ ko def ci football bi. Pourquoi ñun ñu def ñu ko? Di wax également que suba la ñu war a dem, mais moment bii may wax ak yow, xamuñu ba xam suba dinañ dem wala, parce que ministre, premier ministre nga xam ne moom mooy suñu ministre des Sports, directive yi mu joxe woon depuis 5 jours ba léegi dara respecté wuñ ko ci.
Mu di ay ñaxtu yoo xamante ni nag ki nga xamante ni moom moo leen seetsi woon, directeur général bu Caisse des dépôts et consignation, dégg na ko bu baax. Moom Mame Boye Diao di dalal seen xel.
Président de la République bu ko yëgee, te dina ko yëg, li war ci seen compétition moom dina ko def. Man bu ma fi génnee, je vais informer le premier ministre Amadou Ba, je vais l'informer de la situation et je pense que ni ma ko xamee, li war ci matuwaay ci yéen dina ko jël bu soobee Yàlla. Vous défendez le drapeau du Sénégal. Sénégal lañ bokk, mooy sunu réew. Donc doomu Sénégal fu mu war a mënti nekk ci wàllu tàggat yaram, ci wàllu koom, ci wàllu jàng ak lépp, dafa war a mun au moins nekk comme ambassadeur ci réew mi. Donc loolu daf ci am solo. Donc yéen dem leen rek en vous disant que li ngeen di défendre amul prix, mooy Sénégal.
Ci loolee nag jot na leen a jébbal ab enveloppe bu def 5 million ci suñu koppar ngir gunge équipe bi nga xamante ni moo war a dem ca Accra ngir teewee première édition Jeux paralympiques yi nga xamante ni 2 fan ba 13 fan lañ ko jàpp ci weeru sàttumbar.
Soda Thiam, Sénégal bokk ci poule B bi nag, war a tase ak Égypte, Kenya ngir édition bu njëkk ci jeu basketball yi ñuy amal ci fauteuil roulant. Tournoi Jeux paralympiques africain boobu nag, 12 réew ñoo ciy bokk, 12 équipe, ñu tas leen ci ñeenti poule. Poule bu nekk ñetti équipe lay am. Ki gagné tournoi bi mooy qualifié directement ci Jeux paralympiques Paris 2024. Transfert ci wàllu basketball, Fatou Diagne dem na Al Ahli bu Égypte. Moom nag, gannaaw benn saison képp bi mu def foofee ca Espagne ci équipe bi di Cap Estepona, gaynde bu jigéen bi nag engagé wu na ci formation égyptienne bi nag bu Al Ahli ngir saison bii ñu dëgmal. Beneen transfert, Sierra Gianni Dilar ci Arabie Saoudite lay évoluer déwén. Meneuse des Lions boobule dem na foofee kon ci ab transfert ci The Capital Club di champion en titre bu Women's Saudi Basketball League, buñ sukkandiku ci site ba nga xam ni ci wàllu basket lay spécialisé di Eurobasket. Opportunité ngir kon athlète sénégalais yu xarañ doon ci sport googule ci 14 dëkk yu Sénégal, ñu ràññee leen ci Jeux olympiques yi ñu dëgmal yu 2026. Comité d'organisation bu Jeux olympiques de la jeunesse dévoilé programme bi, ñaari édition bu festival Dakar en jeu. Loolu nag ñu ànd ceeg ville bu Dakar ci ab lëkkaloo. Ñu teewlu ci ni mu gën a yaatoo Seydina Bilal Niang.
Ci waajtaayuk Jeux olympiques bi ñu war a amal ci atum 2026, comité d'organisation des Jeux olympiques de la jeunesse lancé festival Dakar en jeu. Ibrahima Wade di seen coordonnateur.
Festival Dakar en jeu dafa di loo xam ne dañ ko xalaatoon pour xool ci lii Sénégal yi préparé muy Jeux olympiques de la jeunesse yi nga xam ci 2020, pour la première fois ci Afrique, Sénégal dina ko dalal, muy xew-xew boo xam ni bu mucc ay ci wàllu li nga xam ni gëtu àddina bi yëpp dana jël di tourner ci Sénégal.
Ci ñaareelu édition bi, ñetti coppite lañ ci nemmeeku.
Ñetti bees bees lañ ci indi ci édition bu ren bi. Bu njëkk bi mooy ne pour la première fois, comme wàllu sport la ñu wax ci Jeux olympiques, dañuy dugal compétition sportive. Ñaareel bi nga xam ne indi nañ ko comme innovation mooy nan lañ ci boolee régions yi. Ñu ne ci wàllu culture dañuy def compétition culturelle à travers ñi jóge ci 13 autres régions yi pour xam yan troupe ñooy représenté région bu nekk ci cérémonie d'ouverture boobu, ak écoles yi, 19 écoles yi nga xam dina jóge ku nekk ci benn commune d'arrondissement. Ñetteeli bees bees bi mooy li nga xam moom la ñu def ci li ñu tuddee brigade verte. Ñu ni ren fépp fu ñu jaar dañuy def un puissant programme jëmbat garab, suuxat leen, toppatoo leen al toppatoo alam gi.
Cheikh Gueye nekk maire bu Jëppal, waaye tamit ñëwoon représenté maire bu Dakar, di xamle ne mairie bu Dakar dina gunge bile festival.
Dama fi ñëw teewal fii le député maire Barthélémy Toye Dias bi amoon yéene teew, waaye xam nga agenda wu maire kenn mënu ko maîtriser. Ñëw bi ñu fi ñëw d'abord booy feddali engagement ville de Dakar pour li nga xam ne waxoon na ko ci Jeux olympiques de la jeunesse yi nga xam ne moo war a am Dakar 2026.
31 octobre jàpp 4 novembre 2023, Dakar, Diamniadio ak Saly nara xumb lool ndax ay xew-xew yu ñu war a amal ci wàllum.